Ne guddi gu mag gi nga xamante ni moom la ñuy waajal, ñu def une dernière question jëmale ko ci étudiants yi. Sëñ bi, gis nañ étudiants yi depuis pratiquement une semaine ñi ngi dem front parce que kenn fayu leen seen ay bourse. Ban jàngat nga ci def ba ci tey si bëccëg exactement?
Manifester foofu ci UCAD.
Ci UCAD.
Loolu
Daanaka tënk na lépp, sëñ Xaadim wax na ko.
Mi ngi noonu, mooy jafe-jafe.
Mi ngi loolu dama ko wax màggal Daaru Muxti, dafa am benn kii site bu fa ñëw, dama ko wax. Fekk ma ne ko: est-ce que mënoo nañoo def suñu xel ne ci nguur gii étudiant dana génnaat di taal ak a xeex ngir lan? 30 000 francs wala xawma 40 000 francs yoo xam ne sëñ bi moom lañ ko war a jox pour mu koy suturloo, ñu ne ko yéex nañ ko koo jox ba tax muy génn di taal. Waaw, wax leen ma rek, ndax yéen man mos ngeen a toog ba dégg ñu ne député yi ña ngay grève, ministres yi ña ngay grève parce que seen salaire? Te pourtant ñoom li ñuy fayee ko mën naa jënd ñële. Caaxaan baaxul, dañuy caaxaan. 30 000 francs, 40 000 francs yi, koo xam ne du dara, nga téye ko ba mu mën a génn di xeex ak yow, kooku yaakaar bu dul yaakaar ju tas ci gouvernement bii ñu nekk nii tey, man xawma lu mu doon, ndax damaa jàppoon ne ñoom bokku nañ, te pourtant ñi leen gën a xeexal ci lañ bokk. Étudiants yi ñi gën a tax ba tey ñoom ñii ñu toog fi, ñoom xam nañ ko xel, xam nañ ne ci lañ bokk. Loolu jaaduwul ñu leen koy teg, dañ leen a war a fay seen ay bourse, parce que bu salaire u ministre tardé wut, salaire u DG tardé wut, salaire u député tardé, mën nañ leen a jënd. Caaxaan baaxul, réew mi dañuy caaxaan, réew mii dañuy caaxaan, réew mii fi ñu bëgg a delloowaat nii. Sëñ bi, loolu sëñ bi wuute ko sax ko gën, génn réew mi wuute ko sax ko gën, maanaam xeex a xeex a xeex ba agsi fii. Ñu bëgg ñu
Jafe-jafe koom bi tamit moom moo tax, parce que ñu ministre bi yor enseignement bi moom loolu leen wax, nee na ñu muñal leen.
Waaw, léegi jafe-jafe ko moom, ana salaire am? Moom ministre bi mi ngi moom salaire am manqué na moom. Waaw, salaire président bi manqué na, salaire député bi manqué na. Bu ñu wax jafe-jafe koom, dama ne dafa am lu leen ñor ak lu leen ñoru. Ñun suñ dund moo ñoru suñu njiit yi. Demal hôpital, ñan ñooy grève? Da ngaa gis ci réewu tubaab yi médecin buy grève parce que salaire am? Ñoom bu ñuy grève rek mooy seen dañoo bëgg ñu gën a dooleel seen liggéey, dooleel, fexe ba équiper seen barab liggéeykaay. Mais fii médecin bi day grève parce que fayuñu ko. Plateau médical dama ko waxul, ñun ñoom ñu teeluñu leen sax, ñun ak weñ wuy doxo yem ci ñoom, bu ñu deewee amul leen njariñ. Enseignant bi day grève parce que lan? Salaire, parce que lan? Ni muy dundee, conditions yi muy dundee baaxul. Te war nañ ko defaral. Ñu bañ, mu grève. Étudiant bi nga wax tey day grève. Maanaam ñi ëpp solo ci réew, ñi ëpp solo, gis nga takkadeer yi, bu fekkoon ne mayoon nañ leen ñoom ay syndicat di grève, da nga leen dégg ñu grève. Maanaam am réew li koy bànqaas fii nii, loolu lañ gën a néewal doole, muy sécurité, santé, éducation. Yii moo ëpp doo moo yii réew moo gis muy développé rek, jàpp ne yii yuñ dëgëral la, yuñ fonk la, moom lañ gën a néewal doole. Feebar faju, man su ma feebaree, su ma est-ce que xam nga ne am na sénégalais yoo xam ne ñi ngi dee ci seeni kër, ñii ñi ngi dee ci mbedd mi? Xam nga lu leen rey? Xam nañ ne dañoo feebar de, xam nañ ne sonn nañ de, waaye su ma demee hôpital, benn dañ may négliger. Ñaareel ba mooy su ma yorul xaalis duñ ma faj. Ñaareel mooy ordre, am na ñoo xam ne sax dem nañ ba ñu xool leen, bindal leen ordonnance, ordonnance baa ngi seen poche, moom lañ deewaale. Parce que lan? Fii dunduk doomu aadama lañ fonkul, ñun lañu fonkul, ñun sénégalais dañuy ñun daal ñooy xeex, ñooy fal, teg la ci ay conditions. Soo faloo sëñ bi, maanaam jàppe ñu sa tegukaayu daal, sa tegukaayu tànk. Jaadu na sénégalais bu dee ngir ordonnance? Jaadu na sénégalais bu dee ngir plateau médical bu baaxul? Ñun ñu toog, ñu nit bëgg a topp ci coowu divertissement yi, ay affaire politique yu ñàkk fayda yi. Dañu ñu war a toog xeex suñu dund nu mu jagee, suñu dund yu doom nu mu jagee, suñuy doom nu ñu jàngee. Man su ma feebaree faju, su ma wax naa ko, dama koy répété waat: jaaduwul ab sénégalais feebar di génn ci télé, ñu naan nañ koy sàkkul ndimbal ci président wala nangam wala nangam pour mu faju. Président bi, ku feebar, responsabilité am la nga faju. Responsabilité am du xaalis bi mu lay jox, mais moo war a fexe ba faju yàpp faju yomb, moo war a fexe ba plateau médical bi baax. Jaaduwul laa lay waxal nii. Moo tax loo ci gis léegi rey nañu hôpitaux yi public bi parce que privé yi, ba ci njàng mi, lépp noonu lañ ko def, def ko wutukaayu xaalis, parce que lan? Teguñu leen ci condition yu baax. Loolu nag bu ñu toogee fii, ñun yooyu lañu war di wax, bañ fee nekk rek ay diw neex na ma ak diw naqar na ma, diw naqar na ma, diw lu ma neex neex it. Nañu xool li xam ne mooy réew mi, aw doxinam. Su baaxee ñun leen ah yéen a ngi ci, ne leen ci. Su baaxul ñu leen baaxul. Fii ñu jëm baaxul. Ku leen bëgg, wax naa ko ba tey, ku leen bëgg Te yéene leen baax, da ngeen di wax dëgg, fi ñu jëm baaxul.
Mais ñi leen ko war a wax, nga baal ma sëñ Axma ci dagg bi, ñi leen ko war a wax, un vice président Assemblée nationale Cheikh Thioro Mbacké doog si toog si télé ni Diomaye li ma seq ak moom du dund ko wàññeeku, du courant bu wàññeeku, li ma seq ak moom mooy na eggale mandat bi, ma doxaat ci fal Ousmane Sonko 2029. Un député de la République quand même.
Mais c'est grave loolu, wax jooju, wax ju ko gën a garaaw Yàlla sax ko xam ne tax man la lu garaaw la. Mooy man tey mi nga xam ne li may xaar mooy sama dund nu mu woyofee. Am na koo xam ne maa ko tane, am na koo xam ne moom ndeysaan amul sax yaakaar ci dundam parce que metti na. Kooku su toogee bokkoon ci yi nga xam ne bi ngeen di wut da nga leen koo diggoon, bi président bi toogee mu bokk ci yim njëkk a wax mooy suñu yitte mooy fexe ba woyofal askan bi dundam. Nga toog di ñu wax waxi 2029, man sama yitte ca moment booba yow mi koy wax dëkk ba nga dëkk ci nawet lañ jugee. Boo xam ne am na ñoo xam ne ba tey nii seeni kër ndox ma nga fa. Am na ñoo xam ne dañoo abandonné seeni kër. Wax dëgg Yàlla loolu boo ko toogee wax ko communication ji, maanaam li ñu naan xëy na léegi-léegi nit dina wax wax boo xam ne bu toogee ba xalaat dana xam ne erreur la, waaye erreur de communication mënu koo weesu. Loolu soo ko waxoon ci askan wu mat, wu mat, maanaam jàppal ne moom yow ci la ñuy paree ci yow moom. Askan wii rek nga ko mën a wax Sénégal wii nga xam ne ndeysaan ñu bari xamuñu dara, ñoo ngi mën a yam, ñu continuer di la diglu. Mooy loolu sëñ bi xas aw xas la, loolu sëñ bi aw yokku naqar la. Fi ñu leen di xaar mooy ñu génne Sénégal ci jafe-jafe yi. Fi ñu leen di xaar mooy ñu bàyyi coowul politique li. Fi ñu leen di xaar mooy ñu liggéey. Ñaareel baat mooy am na lu ma bëggoon wax. Sénégal it am nañ jafe-jafe boo xam ne soxna Fam, Yàlla natt nañ ci mag ñoo xam ne ay mag ñoo xam ne dafa mel ne gone yi li ko ñu bari di waxe bëgg nañoo baax, mais ay mag a taxaw ne baax du fi am. Waaw, mais man bu ma déggee nit taxaw ne président bi génn ak premier ministre bi génn noo, loolu da koo tiital ba ne sax moom am na ku ko benn ambassade.
Ambassade waaye
bu mag a mag bu ko du ma tudd tur. Mooy waxee rek ku ne dina xam ne ma bëgg a wax, ndax amuñu kii boobu, du amuñu habitude boobu. Wax dëgg Yàlla loolu man damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla loolu wax boobu wax bu doy waar la, maanaam wax bu xorom bu soof bu xorom bu soof la sax. Loolu mooy lan? Président bu génn, premier ministre génn, te loolu yàgg fi am. Waaye léegi Macky Sall bi mu fi dindee premier ministre daan génn, loolu ko daan leen yore réew mi. Nañ bali ñuy def seen bi réew mi tolluñu foofu. Mënuñ ñoo tiitloo, nañu xam ne wallaahi mënuñ ñoo tiitloo ci yi ñuy wax, mënuñu ñoo tiitloo, mënuñ ñoo tax a jaxasoo, mënuñ ñoo tax a découragé wu ci lu ñu bëgg. Dama ne ñoom buñ nekkee ci leen war a nekk, nañu jël lépp lu bon teg ko ne ñu ñoom la ba xam dinañ ko gëm. Seen wax yi ñu nekk di ko def, wax yu soof yi ñu nekk ci plateau yi di ko wax, mel ni ku bëgg a tiital Sénégalais yi, dépassé nañ ko ñun loolu. Sénégalais yi dépassé nañ fu ñuy tiitee ci côté boobu, dépassé nañ fu ñuy toog di ñu manipuler. Loolu la maa bëgg ñoom ñu bàyyi ko xel, ñoom mag ñoo ñu di toog ci plateau yi, toog ci kii naa ñu ay lii ak réew mi danger, réew mi caaxaan la.
parce que moom Li ci xaw a doy waar mooy xëy na njàqare bi mu ci am, te Macky Sall dindi woon na fi premier ministre, teewul ma nga doon voyage.
Waaw.
Kon moom doon voyage bi mu doon.
Waaw, moom laa wax, dama ne léegi bi Macky Sall yi gis naa sax fan yii am ñuy dugal ay image yoo xam ne jamono boo xam ne premier ministre dem na, président assemblée dem, loolu sëñ bi dama ne sëñ Ousseyn, loolu du waxi dara laa wax ni loolu yow loolu nooy toogee ci pénc nga ne yow da nga koy dugal ci ay bopp ay nit. Loolu du waxi dara, loolu moom wax dëgg Yàlla moom ay premier ministre dem na, président dem na, dama tiit, loolu mooy lan? Loolu nañ ñu ci dimbali wax yooyu, xeeti wax yooyu moom bu ñu toog nañ bu ñu xeeblu seen bopp, rawat na kilifa yi nga xam ne leen a jox cër. Man mii di wax seen njaboot laa bokk, man mii toog fii tey ak loo mën a wax bët boobu di nga ma ko xoolee. Kon nañu jox seen bopp cër boobu, bu ñu xeeblu seen bopp, bu ñu xeeblu seen njaboot, ndax am na loo xam ne bu ko kilifa defee rek, waxuma la sax jëmmi boppam, mais ak njabootam ñooy njëkk a rus, parce que ñoom ñooy toog di ko weddil, ñoom ñooy toog di génnaat di wax di xasantee ka tontontee. Moo tax kilifa ne war naa moytu loolu. Man damaa jàpp ni kilifa, ni ma koy waxee rek, kilifa yi du ma ne waruñoo politique nag, parce que loolu benn pièce la bu ñuy tegal boo xam ne mooy fexe ba ñun daal sa waay yow bu voté jotee ñu nangu la sa ne la citoyen nga dem voté ji, mën a fal. Waaye boo paree daal yow amoo droit yow lenn luy ak palu nga dox ca jëm ci luy loolu. Ku jàng fa nit ñi jànge, xam li nit ñi xam, war ngaa am sañ-sañu bu fekkee ne am nga yéene sa réew doxin wu baax, parce que politique jaamu Yàlla rek, ku ne war na ko mën a def. Dugg la ci ëpp solo mooy nang ca nit koy duggee. Duggin wu rafet nag moo ci ëpp solo, yéene ju rafet mooy fexe ba sam réew développé, nga fexe ba ña ko cay bokk. Su loolu xësee am, dama ne nit ki ak nu mën a sant ak lu mën a doon, su ko neexee war na mën a politique. Dëgg la nag, xëy na Sénégal dañ ko ñaawal ñaawin woo xam ne ndax dañ ko jàppee mbirum toog di xasanteek wuññi ay sutura, ba am ñuñ naan war nañ koo def ak waruñu koo def. Kon war nañ ko def laa gëm man. Waaye ban damaa jàpp ne ñoom bu ñëwee sax defin wu gën a sell lañ ko defee ba fexe ba soppi nit ñi nañ ko daan def, parce que loolu mooy rôlu kilifa. Koo xam ne yow Yàlla daf laa nattoo nga yor maanaam mission yonent boo xam ne da nga ñëw pour defar. Kooku soo fekkee penc mu yàqu, da nga war a ñëw defar penc ma. Pëccëxoo googu waroo cee bokk. Te ñu bari ci ñun loolu daf leen di dal. Dañuy ñëw dugg ci pëccëxoo gi di wax rek ak a défendre ay position yoo xam ne bariwul njariñ. Li ñu am moo ëpp doole fopp li ñuy wut. Tey ku la gis, même bu fekkee ne sax yow doo kilifa, maanaam doo kilifaam, fi ma ko waxee mooy bokkul fa nga bokk, jox la cër ngir sa ay maam. Te yow amaana mën nga koo bañ a gën dara, xëy na sa maam rek la lay wormaale. Kon yow war ngaa am weneen doxin woo xam ne warut a bokk doxin woowu. Waroo rusloo ñooñu. War ngaa fexe ba doon koo xam da ngay defar waaye waroo yàqu. Man de fasuma Yàlla di toog di wax mbirum, parce que ñoom ay li may wax rek, ñoom far mënul ñàkk nag far. Yàlla moo bindee nit far. Ñaari ginaar, ni ko Wolof di waxee, bu ñuy xeex boo leen romboon, am nga koo ca faral. Xam nga lu bon par parloo. Par parloo mooy Ouzin mi jot naa soxna Faama. Ouzin laa faral, waaye Ouzin moo tooñ. Moo tax comme moo tooñ, waaye comme damay par parloo, moo tax du ma ko nangu ne ko wax dëgg ne ko yaa tooñ. Bu fekkoon ne damaa far ak moom rek, mais par parloo moom bu tooñeet, donte sama xarit la, dama naan ko: "Ouzin, yaa tooñ, neel yaa tooñ, nangul nga baalu." Loolu nag mooy suñu problème, mooy dañuy par parloo, dañuy far ba pare di par parloo. Moo indi fii réew mi nekkoon te boo mutul moo ñu fa ñoon a yóbbuwaat. Waaw, kon nag nañu moytandiku par parloo gi te xam ne amuluñu benn njariñ daal, waaw.
Am na solo, am na solo. Alors Ouzin, le dernier point, ñuy waxtaanee la grande nuit sant Serigne.